Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Kun Fayakoun TV ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax a baax a baax. Boo leen xoolee ismu bi ñuy wax yaa waduudu, ndax doomu aadama yi na ngeen abonné tey partagé ma ñëw. Doomu aadama yi dafa am ñoo xam ne pour nit ñi sopp leen day jafe lool, pour nit ñi bëgg leen, te cofeel dafa baax ci nit ki, muy góor muy jigéen. War na am war nit ñi war nañoo am cofeel ci moom, ndax nit ki lépp lu muy def war na nit ñi am cofeel ci moom, sopp ko lool. Waaye ismu waduud nag lool lay def. Ismu waduud daf lay def loo xam ne ku la xool bëgg la, yaa xam looy def. Boo noon sàcc sax nit ñi dañ lay bëgg, saa buñ lay gis dañ lay bëgg. Danga koy bind 2222, 2222 di ko, bu fekkee mënoo ko bind nga koy sikkar. Foo dugg nit ñi dañ lay bàyyi xel, te ñépp lay bëgg, kenn du la bañ. Waaw, kenn du la bañ. Mooy ismu waduud. Boo ko bindee saafara 222, boo ko bindoon fii saafara sangoo ko, ku la xool bëgg la, koo waxal mu nongul la. Moo tax ismu waduud ki nit ku mën a doon war na mën a wut bayra boo xam ne si li muy def, moo xam bu noon xëy sax di toog, war na def bayra boo xam ne ni ñépp koy sopp, ku ko gis bëgg ko. Ndax nit kat ku la sopput wala ku la bëggut wala ku la bàyyiwul xel, wallaahi du la sant dara, te lim bëgg a liggéey ak yow du ko mën a liggéey. Waaw, waaye nag boo xasee ba am bayra, am cofeel si nit ñi, muy góor muy jigéen, muy ismu wadoot. Ismu wadoot moom jigéen gu mënta am jëkkër bu ko sangoo góor ñi xëccoo ko. Góor goo xam ne tamit safut kenn, bis bu ko sangoo dana doyal, ndax ñépp a koy jublu. Waaw, dana leen si mayaat tuuti si côté wërsëg, muy ismu wadoot. Waaye boobaa doo def yaa waduudu, al waduud nga def. Day indi alif ak laam bi, al waduudu, al waduudu. Nga sikkar ko nag 4444, nga def ko ba mu am 7 fan. Maanaam yow at moomu danga fi yëkkatiku, danga fi yëkkatiku ba yëkkatiku gu kawe. Waaye nag na nga saraxe 7 kiloy ceeb ak ki 7 kiloy dugub nga koy faral di saraxe. Yow mi nga xam yaay liggéey abaatu al waduud, boo bindee al waduud, al waduud nga bind ko adadu nisaawu, kooku moom bayre jigéen la. Waaw, jigéen ñi moom dootuñu la may jàmm. Baatu al waduud. Leen wax ngeen gën a abonné tey partage.